Arrestation yi jeex na. Ngagne Demba Touré demoon exilé boppam, jékki-jékki ñëwaat Sénégal ci réewam bi nga xamante ni fi la jóge woon dem. Xëy na tamit loolu tamit mu yóbbee ko ci mu jàpp ni rek bi nu tàmbalee libéré détenu yi, xëy na jeex na, ay na yéwén, mu ñëw nu tekk loxo. Ndax yaa ngi doon xaar loolu?
Waaw, non, xaaruma ko woon, parce que bi ma ko gisee, bon, defe naa ne xëy na li ko tax a dem jeex na. Mais nag loolu dama koy ñaan rek ñi nga xam ni jàpp nañ ko ñu bàyyi ko te xam ni jeex na ba pare. Te yaakaar naa nit ki booy dem rek wutal lu rafet ak woy bu rafet boo xam ni xam nga boo demee, parce que tey booy seet président Macky Sall li ko fi dese bëreetul. Kon am na loo xam ne lu bëri jaratu ko fi quoi. Dañ koy ñaan mu bàyyi ko ak ñeneen ñi nga xam ni jàpp na leen, ñu bàyyi leen ñu dem seen kër quoi. Du ko wàññi dara, da koy yokk rek.
Du ko wàññi dara, da koy yokk. Waaye tamit aussi ba tey ñi ngi ci détenu yi, nu tàmbali di leen bàyyi. Sénégalais yu bëree rafet lu ko jàpp ni apaisement am na, ndax wax dëgg Yàlla boobaak léegi nu daal di reporter élection yi, ñu bëree jàppoon nañ ni fi mu toll nii Sénégal dina yënguwaat ba ñetti nit dee nañ ci. Nu jékki-jékki rek gis baneen vent bu am boo xamante ni président moo ko créé, muy lan di commencer libérer ñi nga xamante ni ñooy détenus yi. Xel dal. Waaye tamit aussi lan nga jàpp ci libération boobu nga xamante ni tàmbali na ko def, te ñu ñuy libéré ñëpp ñooy gars yi nga xamante ni ñoo daan ànd ak Ousmane Sonko, détenu yi nga xamante ne leen jàpp ci manifestants yi?
Waaw, non, xëy na mooy li ma la wax sànq rek, lu ko war la mu def ko. Mais ñun bala ñoo gën a kontaan, wax dëgg Yàlla mu, parce que booy seet te am na ñeneen ñoo xam ne aussi ñu ngi ci biir kaso bi, ñoo xam ne yàgg nañ fa, ku mel ni Ami Dia ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, bala moo gënoon neex daal, wax dëgg Yàlla mu bàyyi ñëpp. Pas ñu seet, waaw, ñu bàyyi ñëpp quoi, pas ñu jàpp ñi libéré ñi, parce que ñoom ñëpp benn nañ. Kon nag li may ñaan daal mu jéem a bàyyi ñëpp ñu dellu seen kër. Élection yi ñëw ñu def ko ci jàmm.
Parce que génn Sonko yaa ngi koy xalaat ci lu gaaw?
Waaw, non, Sonko moom génn ak ñàkk génn la yemale. Sonko moom ay mbiram moom.
Est-ce que génn ak ñàkk génn la yemale?
Waaw, non, Sonko moom ay ñàkk génn ak génn, Sonko moom wax dëgg Yàlla moom Yàlla da ko dafa nekk nit boo xam ni wax dëgg Yàlla moom ay mbiram moom leneen la quoi moom. Sonko boo defee yaa ngi koy méttital, yaa ngi koy dolli bànneex. Parce que Sonko moom li ko gën a ñor chaque jour mooy jàng alxuraan ak wéetal suñu borom. Te yaakaar naa fee mu nekk ma nga fay jàng alxuraan, ma nga fay wéetal boromam. Te message bu mu bëgg a lancer aussi da koy lancer. Kon nag bàyyi ko ak ñu jàpp ko moom la yemale quoi, xam nga. Parce que moom ay mbiru Yàlla la. Sonko moom dama tiitul si ay mbiram. Tiitu ma ci bon. Moo tax booy seet sama wax ci moom dafa bëreetul quoi. Xam nga saa bu lu jot nag yomb. En tout cas bëgg na buy génn génn ci dignité ak personnalité, xam nga loolu daal moo ko ñor daal.
Alaaji Rafet am habitude di génne saa su ne ay son single di ci way Ousmane Sonko. Mënoo ci mosoo si am benn menace boo xamante ni da ngay toog nu envoyé la message wax la bu arrestation yi bi mu tàmbalee, ndax ñu bëri sax nee nañu Alaaji Rafet moom bu tàngee moom dootoo ko gis, waaye bu seddee rek da ngay gis mu boyal benn kiiwam, ah xam nga toog jaaru yooyu quoi. Boo yëf yi tàngaatee mu daal di daw, mu sedd mu génn mu dugg si. Ndax mosoo am benn menace ci kenn woola bu fi génnee ci son wala dara?
Non, bu fi génnee ci son moom kenn sañu ba ko wax. Xanaa menace nag du ñàkk. Nit yónnee la message saaga lay ndey daggal la sama portable. Am na loo xam bu ma ko fi tegoon du ma ko def. Fekkoon li man rek la garaawul sax mën naa ko teg, mais dañ cee boole président Ousmane Sonko. Te jox naa ko cër.
Ñan nga jàpp ni ñoo def?
Waaw, ah.
Ñan nga jàpp ni ñoo def loolu?
Non, ay nit rek, ay nit rek, mais garaawul quoi. Ba mu waxee ba pare saaga ba pare, li ma ko njëkk a def mooy ñaanal ko jàmm. Xam naa après bu dee góor dina rus quoi. Xam nga jàpp ni saaga ko dagg fu mu méttee. Bu pare ni la yàlla na la Yàlla defal jàmm. Parce que du ma genre boobu. Bu dee bu méttee dëgg ma génn clip. Parce que sama xel dafa dal ci président Ousmane Sonko. Loolu mbiru baatin la. Yenn saa yi sax ñu bëri dañ naan ala joo xaar ba lii paase nga génn clip bi, mais dama koy dóor mu daanu. Parce que xam naa ki ma àndal. Xam nga xam naa fa mu jëm. Kon nag kii tiit ak ki nga xam ni wax dëgg Yàlla day méttitu affaire bi mooy ki nga xam ni xamul fu Sonko jëm. Mais man chaque jour bu ñu ko defee lu métti rek automatiquement damay génne. Yenn saa ma génne message boo xam ni comme temps yi mu defee grève de faim, ma génne benn son boo xam ne mooy lekkal ba suur naanal ba màndi. Waaw, Sonko Yàlla baax na. Waaw, parce que dama xam fu muy jëm. Man chaque jour du ma jaaxle ci mbiram. Sonko tey ni am na ñoo xam ne dañu yenn saa yi ñu am problème boo xam ne du ñu reer du ñu kii, koo ci woo ma ngay jooy. Yàlla may na ma ci benn bis ma jot ko.
Ñu paas ma ko, mais man dama ne kii, est-ce que nit la?
Parce que dundul fi mu nekk quoi.
Non, fa affaire bi yéegalu ko fenn. Te yow mi nekk sa kër, lekkoo, naanoo. Yaa ngi xalaat président Ousmane Sonko mi nekk ci jafe-jafe, mais boo waxee ak moom ba pare, da ngay bëgg woo sabar. Sabaru parce que da nga naan kii, gars yi li ñuy def pour mu yëngatu, yëngalu ko. Yëngatu amul benn stress bu muy dund. Moo la ni kooku ay mbiram da ko wéer suñu borom. Moo tax man musuma tiit fu mu tàngee rek ba nit ñëpp di jooy jaaxle rek, ma dóor benn clip. Xam nga, dalal xel yi, wala ni lii day passé, du dara. Xam nga aussi dama xam fa muy jëm. Parce que nit ku dëggu, tooñoo kenn, lekku alalu kenn, wax dëgg Yàlla, xel mën na cee dal daal. Man foofu rek laa ko wéer.
Naka nga déggee, El Hadj, naka nga déggee baat boobu Pastef waay di wax, ñu ci bare di wax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko? Ndax baat la boo nangu? Ndax ñu bare jàpp nu ni am na Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko, ndax bu Sonko présenté woon la ñuy moo leen di gën a arrangé ko Jomaay, donc ñàkk pexe la. Ndax loo nangu la seen diggante ñoom ñaar?
Waaw, non, dinañ ko nangu parce que loolu du lu nit ñi fabriqué. Loolu président Sonko moo ko wax, moo ni maay Jomaay, Jomaay mooy man. Aussi seen kóllëre yàgg na te xam na jikkoy Jomaay, parce que Jomaay boo ne koy jàkk rek xam ne li nekk ci président Sonko moo nekk ci moom. Mooy gore na aussi, bëgg na askan wi, te jullite na, te yaaram la aussi. Waaw, te aussi kenn mësu koo dégg mu lekk da dërëmu askan wi. Kon nag kooku Sonko bu ñu ko tànnalee, yaakaar naa ni dañ ciy kontaan, te aussi dañuy xam ni rek mooy Sonko, Sonkoy Jomaay.
Dégg nañu waa Benno ni léegi Pastef xar na ñaar, am na coalition, ñaari coalition la: benn bi Jomaay président la, beneen bi Pastef. Waa Jomaay président bëgg nañu le 25 février coûte que coûte candidature Jomaay mu dem président, mu dem présidence. Waa Pastef ñoom it bëggunu élection yi am te Sonko bokkul. Ndax loolu dëgg la, am na ci biir Pastef?
Non, ñooñu moom du ma tontu seeni mbir quoi, parce que kuy sëlëm sa noon, xaw ma nu koy waxati, du set. Waaw, moo tax ñooñu moom seeni wax moom, wax dëgg Yàlla, parce que seen rôle la quoi. Ñoom bu ñu sañoon chaque jour ñu ngi seet loo xam day féewale. Bon, kii daal seen marketing la quoi, boo xam ni ñoom ñoo koy doxalee noonu quoi. Mais président Sonko dafa am wax ju am solo, mooy chaque jour nañu focus, xool, xam li ñuy karam, bañ a tontu yenn yoo xam ne dañuy delloo ginnaaw quoi. Waaye loolu rek la quoi. Chaque jour daal la ñuy focus, dégg ay waxam quoi, pas topp ñi nga xam ni dañuy wax rek. Tey bu ñu sañoon Pastef kenn du ko tuddati, bu ñu sañoon Ousmane Sonko kenn du ko tuddati. Waaw, parce que déggatoo Sonko, li ngay dégg Jomaay, Jomaay, Jomaay. Waaw, sikk gi ñu doon sikkal président Ousmane Sonko yëpp, tey ñu ngi ko xëpp ci Jomaay. Kon nag moo lay won ni rek ñoom li ñuy wax, bon, seen intérêt nañuy carte rek ak nu ñu yàqee.
Le 25 février tey sax ñi ngi dégg benn candidat bu génn di wax ni ba léegi mën nañu tenir élection yi, jàpp gi ñu ko jàpp le 25 février. Ndax jàpp nga ni fi mu toll nii le 25 février mënees na si def élection, wala bokk le 2 mars bi nga xam ne ñu ngi koy exiger, jàpp nga ni mën na nekk ci mën nañ ko def élection? Ndax jàpp nga loolu ni mën na am?
Waaw, non, lu ci mën a am rek, bon, nañ ko baral aussi bu gaaw, xam nga, parce que loolu rek moo ci am solo.
Fekk sa candidat bokk.
Waaw.
Yow moom li lay arrangé mooy nga dialoguer pour sa candidat bokk.
Non, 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 du loolu. Nañu bàyyi rek, nañu bàyyi comme que président tudd na Jomaay, te Jomaay yeey Sonko, moom mooy Sonko. Nañu bàyyi mu dem rek. Parce que Sonko moom nekk njiit ak ñàkk nekk njiit la yemale.
Nekk njiit moo leen arrangé.
Waaw, Sonko li ko amal solo mooy askan wi. Waaw, ku wóor koo xam ne mën na doxal.
Seen projet bi moom bu doon seen sago, Sonko moo koy porté.
Waaw, moo koy porté, mais Sonko ak Jomaay dafa mel ni rek ñaari perte daal la, benn nañu rek. Bon, li si am solo daal mooy réew mi, Sonko, réew mi, lépp lu askan wi moom, ñu delloo ko askan wi. Loolu moo intéressé président Sonko. Waaw, liggéey Sénégal, ku nekk gis ci sa bopp. Waaw, ku liggéey gis ci sa bopp, loolu moo ko intéressé. Bu ko Jomaay mënee mu dem moom, yooyu yëpp la koy kii, parce que Sonko xëccoowul. Boo gisee muy sonn, du question nekk palais wala nekk président moto yee dar ko. Li ko ñor mooy liggéeyal Sénégal pour Sénégal avancer, moom loolu rek ko ñor. Kon nag Jomaay bu ko mënee dawal waa xayrun.
Ñaari président yi nga xamante ni génn nañu wax, Abdou Diouf ak président Wade, ci report bi, mu mel na boo leen déggee dañu ànd ci report bi nga xamante ne am na. Lan nga doon xaar ci ñaari président yooyu? Ndax jàppoon na ne bu ñu génnee mën nañu alerter ki nga xamante ne mooy président, xamal ni ko fi mu toll ni ko Sénégalais yëpp doon xaare 25 février.